Sóobu nag nga doog a sóobu, dégg nga, wutib sëriñ. Sëriñ ba, sëñ bi wax na ni muy mel, mooy mukammilin yaqfu rasul, day mat te mën a matale te teg tànkam ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam mooy di copie ci rasul sallallahu alayhi wa sallam. Masalan copier léppam, mu copier ko ca dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ca doxinam. Yaquuduhu bil ilmi wal ibada, te buy ànd ak taalibe bi itam da koy jaarale di ko tërbiya, di ko wommat ci kaw xam-xam ak jaamu Yàlla, kama yurabbihi bi tarkil aada, ngeen ko xamee. Kon murit boobu nag, xam-xam dafa am solo ci dox boobu muy dox wuti Yàlla. Xam ngeen ne dox bi it, bala maa agsi ma leeral ni dox bi doxub xol la. Suñu borom ci Alxuraan day gis mu wax fa firru ilallahi, mooy daw leen wuti Yàlla. Waaye gisagoo fu jullit ñi déparé da nga am di daw wuti benn, ndax Yàlla nekkul ci espace, nekkul ci bërëb yi ñu xam ni. Kon doxub xol la, sayru xal bii la boo xam ni xol bi mooy dox, melo yi xol bi amee ak jaar-jaar yi muy jaar, loolu la ñu tudde dox bi, ba keroog xol bi set wecc, di nekk alqalbu salim bi nga xam ne moom la suñu borom bëgg. Boobaa nag mu mën a gis leerug Yàlla subhanahu wa taala. Dox boobu yi nag nga xam ne mooy doxub xol boobu, murid bi di ko dox wuti Yàlla, xam-xam da cee am solo te mën cee ñàkk, mën cee ñàkk. Li ci jiitu rek ci firnde yi nga xam ne mën nañ ko cee indi ci Alquran, gis nañ sunu borom tabaraka wa taala ci Alquran bi muy wax daraja yi nga xam ne moom la gaa ñi am, moom lay tawfeexal jaam ñi, ñam koy jox mooy ñi xam. Maanaam darajaat yi ña cay àgg mooy ñi xam. Nit Yàlla yàgg nañu wax ne Yàlla mësula am wali yu réer, wali yu di jahil mësula am ci kaw suuf. Maanaam Yàlla fu mu tànne ni def ko wali yu, bu nekkee jahil, la muy njëkk a def mooy xamal ko. Gis ngeen ku mel ne Cheikh Abdul Aziz Dabakh, nga xam ne moom jàngutu xaraf moom, waaye taalibeem mooy muhaddis bi gën a mag ci jamonoom. Tur bi lay fàtte, mooy ki def Ibriz, Ibriz benn bu Cheikh Abdul Aziz Dabakh, taalibeem bi ko def mooy ki raw ci wàllu muhaddis bi gën a mag, borom xam-xam bi gën a rëy, bi gën a rëy ci jamonoom. Waaye sëriñam moom jàngutu xaraf moom. Waaye gis nga Yàlla da ko ubbi ci xam-xam. Moom bokk na ci li mu doon nattoo sëriñ boobu, bi mu ñëwee ci moom da koy indil aayab Alxuraan teg fii, indi ko xadis teg fii, indil ko jeneen wax joo xam ni ay arab la. Bu waxee aayab mu ne ko loolu ci Alxuraan la bokk, bu waxee xadis mu ne ko loolu ci xadis la bokk, bu waxee loo xam ne arab yi gese la mu ne ko loolu du Alxuraan du xadis. Nga xam ne moom Yàlla defal na ko mu dal di xam, xàmmee lan mooy Alxuraan, xàmmee lan mooy xadis, xàmmee mbir yi. Kon darajaat yi nga xam ne moom la góor Yàlla yi di am, Yàlla di leen ko tawfeexal, darajaat yooyu ñi xam la ko Yàlla jox. Gis nañ ci Alxuraan suñu borom wax loo xam ne mas na ci dégg loolu, mooy li mu wax ne yarfai llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaat. Darajaat yi ñi ko Yàlla yi tawfeexal di leen ca yëkkati jëme mooy ñi xam. Nit ki dem ba àgg ca Yàlla, li ñuy tudde àgg ci Yàlla, ka ca àgg te mooy àgg ci xolam set, àgg ci ngërëmul Yàlla rek subhanahu wa taala. Ñi Yàlla gërëm ba bëggal leen boppam, tànnal leen boppam, seen ubudiya mat, seen njaam gi dox diggante seen borom, seen digg ak seen borom, ñu matal ko sëkk ba Yàlla gërëm leen, ñooñee la leen Yàlla taw feexal. Bu ngeen seetee teraangay xam-xam la. Yàlla boo demee ba àgg ci moom, la mu lay jox duy lekk ki naan ay poma ki yi waa ji doon wax, déedéet, teraangay xam-xam lay joxe. Gis nga ci Alxuraan jaamam boobu abdan min ibadina, nga xam ne ubudiyam xëy na mat na, abdan min ibadina da caa teg aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilma, mooy ilmu laduni. Loolu mooy li teraanga ji muy jox gaañe, xam-xam. Nga xam ne xeeti xam-xam nag yëmut fenn nag. Xam-xam moom noonu liñ ci xam ni li nekk ci kaw suuf ci ay xam-xam mooy li gën a tuuti ci xam-xam. Gis nga, waaye bi mu ko daataa jox xam-xam dafa aataynahu rahmatan min indina, maanaam day dugal, day sotti ci xolam xeetu yërmaane goo xam ni day fees dell ak yërmaane, mu doog ko jox xam-xam boobu. Yàlla secret yoo xam-xam yooyu du cegeen ku jug rek mu jox la ko. Am na ñoo xam ne bu ñu leen ko joxoon Te Yàlla defut ci seen xol yërmaane jooju, mën nañoo taal àdduna. Gis nga gaa ñi koy am dañuy fees dell ak yërmaane, ñëpp bëtub yërmaane lañ leen di xool, ñu doog leen a jox na xeeti xam-xam yooyu nga xam ne moom la Yàlla jox ña ko soob. Bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladina utul ilma. Sëñ Tuubaa buñ gisee xeeti teraanga yi ko Yàlla defal, la ci ëpp boo seetloo teraanga xam-xam la. Li mu wax ne Yàlla jox na ko ko ci ay may, ginnaaw bu mu demee ba gërëmloo suñu borom, ba suñu borom gërëm ko, li doxoon digganteeg moom ci ubudiyya mu matal ko sëkk moom Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa lam la ko ci suñu borom defal teraangay xam-xam la. Loolu gis nañ mu wax ko ci bërëb yu baree baree bari, wax ne wahabta li uluma man taqaddamu wa man taaxaru bi kun ya akramu. Mooy Yàlla da ko jox xam-xam yi ya weesu woon ak yi ñëwagut lépp mu xamal ko ko. Waaye loolu mooy teraanga ji nga xam ne moom la bu ñu waxee fatxul irfaani, mooy loolu, mooy ilmu laduni boobu nga xam ne ragal Yàlla moo koy jur. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Ki ragal Yàlla, xam nga murid bi bu leen fàtte ne murid, isil muridu laa yuridu abadan xayra rida rahmaani. Murid mooy ki nga xam ne ngërëmul Yàlla kese moo ko ñor. Te ngërëmul Yàlla, suñu borom ba wax ne radiyallahu anhum wa radu, ba mu ko ca tege dajaa teg dalika liman xashiya rabba. Maanaam ngërëmul Yàlla, ñi ragal seen borom, ñi ragal Yàlla ñoo ciy mën a jot. Te ñi ragal Yàlla faw dañuy xam, innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Moo tax xam-xam bu lu ko kenn woyofalal, mooy li jiitu ci mbir yi, mooy li jiitu ci mbir yi. Soo demoon ba set wecc itam, ba Yàlla ba yeyoo suñu borom jëflante yow teraanga yami jëflante yow it, moom xam-xam lay doon, mu ubbi la ci xam-xam, sa ruux dellu fàttaliku mboolem la weesoog la dikkagul. Ruux dafa bari ay capacité yoo xam ni su demee ba delluwaat ci di ruuxu kese foofee, loolu la ñuy tudd, loolu la gaa yi borom xam-xam yu tasawuf yi di tuddee fatu. Di Sëñ Tuubaa li mu wax fi wahabta li uluma man taqaddamu wa man taaxaru. Xam nga xeetu xam-xam boobu lu rëy la. Wax na feneen ne qaada li sadri al alimul kutuba bi xarqi aadatin wa qaala liktuba. Maanaam xeeti téere yépp da ko jël sotti ko sama dënn, li ne ci téere yépp, ne ma nag uktub. Nga xam ne Sëñ Tuubaa daa wax, Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax ne ci Minahul Miskin ne lépp lu mu daa bind dañuy waxanteeg moom, suñu borom ci mooy waxanteeg moom bi sarixi uktub, mu doog ko bind. Moo tax mu daa wax ne qaala lisaanul xaali li allif bila taraddudin fallahu minka qabila. Maanaam buy bind day bind di dem rek, te léppay jub, te léppay baax, te léppay aw jaar yoon. Loolu ci teraanga xam-xam yooyu nga xam ne moom la suñu borom jëflanteeg moom ca la bàyyi ko. Te xam-xam boobu xam-xam bu wér lay doon. Xam ngeen ne yonente bi, loolu neex naa dégg, yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo jàngale lislaam ak xeeti xam-xam yi yu fasanti ko yi ci biir lislaam yëpp. Gis ngeen yi ngeen di jàng fii ci xeeti xam-xam yëpp, te muy xam-xami diine, yonente bi moo ko jàngale. Te yonente bi ummi yu la woon, mësula mën a jàng, buñ bindee turam sax du ko xam. Te xam-xam yëpp moo ko jàngale, mooy Yàlla moo sotti xam-xam yooyu ci xolam. Te xam-xam yooyu moo gën a wér. Maddaliyal ilma saxiixa allahu, li suñ di waxee. Buñ seetloo xam-xam rek moom la sunu borom wax yonente bi ne ko ñaan ma ko, ñaan ma, ma dolli la, ma dolli la ci. Waqul rabbi zidni ilman. Wax ko ne ñaan ma, ma dolli la alal wala ay kër wala nga gën a mën a di julli julli yu bari. Déedéet, xam-xam. Waxul rabbi zidni ilman, ndax xam-xam mooy mbir mi. Xam-xam nag bii ñuy wax nag nga xam ne mooy ba bàyyi ko suñu borom, mooy xam-xam ba gën a sell nag moom. Gis nañ yonente yi mu yónni woon itam, la leen ràññatle woon ak nit ñi mooy xam-xam boobu. Sayyidna Ibrahim alayhi salaam, keroog ba muy wax baayam ne ko nga ñëw topp ma, ma teg la ci yoonu njub, da ko wax ne ko damaa xam Yàlla, damaa xamal lu mu la xamalut. Yaa abati inni qad jaani min al ilmi ma lam yaatika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Sayyidina Yusuf alayhi salaam, keroog bañ koy fal ca Misra, di ko def mu jiite mboolem luy wàllu koom ca réew ma, da leen ne ngeen jox ma koomi réew mi, wàllu économie bi, ne li tax ngeen war ma ko jox mooy damaa xam, te yéen xëy na maa leen ëpp xam-xam ci wàllu boobu. Inni xafidun alim.
Ya Sayyiduna Yaquba alayhi salaam, nga xam ne moom mboolem murid yi ci moom la ñuy jàngee ak bëgg. Xam nga bu ñu fàtte itam ne ak murid, secret ak murid mooy bëgg al mahabba wala ishq, bëgg Yàlla, bëgg gu tar ci sa xol, ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ak bëgg sëriñ bi. Yooyu mooy secret ak murid. Bëgg googu nag ci Alxuraan, ci laa yi ñu ci am yépp, daanaka ci Sayyiduna Yaqub mii lañ ko jànge, ci diggam ak Yuusufa ak diir ba mu teqalikook moom ak nam ca doxale. Waaye gis nañ Sayyiduna Yaquba moom bokk na ci li ko suñu borom tagge mooy dafa xam, wa innahu la du ilmin lima allamnaahu. Muy dem rek yonente yëpp, Sayyiduna Daawuda alayhi salaam ak Suleymaan. Gis nga suñu borom dafa wax ne wa laqad aatayna Daawuda wa Suleymaana ilman wa qaala alhamdulillahi alladi faddalana ala kathirin min ibadihi almuminina. Yàlla bu la tànnee, lim lay njëkk a defal kon ni ma ko waxee rek mooy xam-xam. Inna Allaha astafaahu alaykum wa zaadahu bastatan fi l ilmi. Moo tax nga gis Sayidna Abu Darda radiyallahu anhu di ab saxaabi wax ne damaa dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax xadis bu gudd boo xam ni ñu bari nettali nañ ko, Abu Ahmad, imaamu Ahmad ak Abu Daawuda ak Tirmisi ak Ibnu Maaja ak ñeneen ak ñeneen. Mooy xadis bu gudd bi nga xam ne ca mujj ga ca la wax ne inna al ulamaa warasatul anbiya, mooy borom xam-xam yi ñooy donnu yonente yi. Wa inna al anbiya lam yuwarrisu dinaaran wala dirhaman. Yonente yi bu ñu fi jógee, liñ fi bàyyi kenn du ko doon. Mooy ñoom bayuñ fi alal ju ñuy donn wala joo xam ni alal ju bari ju ñuy wax. Lan lañ fi bàyyi ñoom? Wa innama warasu al ilma, xam-xam lañ fi bàyyi. Xam-xam boobee nag ku la ci ëpp la rek moo la ëpp la ci ndonol rasul yonente yi. Moo tax ku la ëppale xam-xam moo la gën a jege, moo la ëppale ci ndonol Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Boo gisee Sëñ Tuubaa bayit bi ma wax léegi nga xam ne moom wahabtali uluma man taqaddamu wa man taaxaru, kooku xam nga ne kon yor na lu rëy ci lu bare bari ca noona loolee moom. Waaw, ginnaaw mbooleem lu mas a weesu ci ay xam-xam ak li ñëwagul lépp Yàlla xam na ko kooku kon yor na ci lu rëy ci ndono loolu. Waaw, kon loolu murit bi nga xam ne dafa am yitte yi bëgg a góorgóorlu sóobu jaar ca yoon ya nga xam ne moom la murit yi njëkkee jaaroon, faaw mu xam bu wér ne xam-xam kat mën la ñàkk ci mbir mi. Xam-xam mën la ñàkk. Man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax. Loolu mënoon naa ci indi misaal yu baree baree bari, waaye day gën a gudd. Ma jeexal rek ci ku mel ne Sayyidina Suleymaan masalan, nga xam ne Yàlla da koo joxoon nguur goo xam ni mosu koo jox kenn. Keroog ba mu soxlaa arsu buur bu jigéen boobu ñuy wax Balqiis, bëgg ku ko indil ci lu gaaw, jinne yaa nga fa, ñépp a nga fa, waaye ka ko indi kan la? Mooy ki xam, ki Yàlla jox xam-xam. Wa qaala alladi indahu ilmu min alkitaabi ana aatika bi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Xam-xam itam dafa am relation ak ngëm. Ngëm du dëgër mukk te xam-xam lalu ko. Ki nga xam ne dafa ngëm rek nga bëgg ba bëstal nii, kooku ay sikk day gaaw a dugg ci ngëmam. Waaye bu fekkee xam-xam da ko lal nag, ngëm gi day leer. Moo tax Sëñ Tuubaa ba muy wax da wax ne id zulumaatu bidaati iqtiqaadi takuffu anwaar ittibaa'il haadi. Maanaam sa ngëm-ngëm, sa pas-pas ngir mu sell ba benn daray bidaa du ci dugg, daray sikk du ci dugg, faw xam-xam moo koy lal. Lu ko mooy ngëm gi bu ci daray sikk nekkee rek, leeru njubug yonente bi sallallahu alayhi wasallam dugg sa xol. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne yow bala ngaa def dara, demal nga jàngi xam-xamu tawxiid. Dégg nga, tawxiid nag bu ñu ko waxee mooy bii nu Sëñ Tuubaa jàngal rek, te moom la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam doon jàngale. Mooy tawxiid bi nga xam ne moom la ahlu sunna wal jamaa ne ñu di ko askan léeg-léeg imaam Abul Hasan al Ashari ak al imaam Abu Mansour al Maturidi ak ñi dëppoo ak ñoom. Benn taw xam-xam boobu la, benn tawxiid boobu la. Bu ko defee nag, boo xamee jàng tawxiid, lim lay dimbalee mooy day tax soo sooboo di sikkar sikkar yu bari ak tudd Yàlla tudd Yàlla yu bari, mboolem loo mën a gis ci ay gént ak yëf du tax Nga jaawale Yàlla ak dara. Waaye bu dul loolu, mën ngaa gisi mbir yoo xam ne mën na laa jural sax yow nga weddi Yàlla masalan, wala nga delluwaat ci leneen, wal iyaasu billah. Moo tax xam-xam dafa am relation ak ngëm bu wér a wér. Ci Alxuraan day gis suñu Borom da wax: shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Ñi nga xam ne ñooy gëm gëm gu leer gu dara raxut, bu amul benn sikk, ñooñu faw dañuy xam boole ci. Warraasixuuna fil ilmi yaquluuna amanna bihi. Loolu suñu Borom wax na ci lu bare bare: qul aminu bihi aw la tuminu inna alladina utul ilma min qabli ida yutla alayhim yaxiruuna lil adqaani sujjada. Mënoon naa ci wax lu bare bare ci loolu, waaye damay taxaw foofu rek. Gàttal gi daal mooy xam-xam moo ñi ko am ñoo mën a ragal Yàlla dëgg dëgg ragal Yàlla, ñoo mën a jaamu Yàlla jaamu Yàlla gu sell, ndax dañuy xam li ñuy def. Ñoom it la seen xol mën a set, ndax ñu mën a doxi jëm ci Yàlla, ndax xol bi dafa am ay sikk, am ay jàngoro, am ay feebar, am ay gàllankoor, am yoo xam ni day yàq jëf. Yooyu nag boo ko xamul doo mën a xam nan nga koy saafara. Moo tax tasawuf ci boppam dañuy wax ne sart bi ci jëkk mooy xam. Imaamul Junayd yi nga xam ne mooy sayyidu taifa danaa wax ne man lam yaxfad al qur'ana wa lam yaktub al xaditha la yuqtada bihi fi hada al amr. Koo xam ni amul xam-xam rek ci gàttal, du xam-xamu alquran, du xam-xamu xadis, nee na kooku deesu ko roy ci mbir mii. Lenn am na nag, mooy am na ñoo xam ne ay majaasib lañ leen tuddee. Majzub mooy ki nga xam ne Yàlla da koo jekki-jekki. Bu fekkee ñun ñëpp dañoo bëgg a dem ca kaw fee, am na ñoo xam ne ñu jaar ci escalier yi xam fi ñuy jaar, am na ñoo xam ne ñu jekki rek gis seen bopp ci kaw, nga xam ne xamuñu fu ñu jaar. Kooku mooy majzub, nga xam ne moom jekkee gën a Yàlla yóbbu ko ca dayob set ak sell ak ruuxaaniya. Kooku ci tasawuf dañuy wax ne kooku bul ko ñaanloo, waaye bul ko diingat itam, bul ko laaj, ndax boo ko laajee lam lay wax ak fam lay tegtal bokkut ak yow yoon wi nga war a jaar. Bul ko sax ñaanloo, ndax boo ko ñaanloo lam lay ñaanal fi mu ne bokkut ak yow fi ne, mën na laa ñaanal moom xaal ba mu ne, te bu xaal ba mu ne gënul. Moo tax ku mel noonu da ngay maandu ci moom te bul ko diingat itam, boo ko diingatee yàqu. Bu ko defee nag ñi nga xam ne ñooñu lañ ciy roy, nga xam ne ñoo mën a nekk sëriñ, mooy ñi nga xam ne dañoo weesu xaal boobu dem ba àgg ci nag kii, te boole ko xam-xam bu itam, boole ko xam. Kon xam-xam daal day loo xam ne mënta ñàkk. Mbir mooy sàkku mu ne dafa am bunt boo xam ne ci lañ koy jaar. Mata ma atayta al amra min gayri baabihi dalalta wa in tadxul min al baabi tahtadi. Loolu la waaje waxoon bu yàgg-yàgg. Sëriñ Tuubaa nag, ñu ñëw ci Sëriñ Tuubaa ci moom, si Ahmad Bamba radiyallahu anhu, moom yoonam wii da ko lal ci kaw xam-xam. Xam ngeen ne sëñ bi ci moom ci njëlbeenam mag ñu bari dajaloo nañ bëggoon koo booleeg buurub adduna bi, bëggoon koo booleeg buur bi, buurub Kajoor, teg ko ci wetam. Waaye lam leen tontu, xasida gam ca def mooy: qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kullama xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Xam-xam rek la mas di gërëm, moom la mas di yittewoo, moom rek moo ko mas a ñor. Wooteem bii mu woote itam ci kaw xam-xam la ko lal. Yaqulu Ahmadu ila saada yad'u al mala bil ilmi wal ibada. Maa ngi woote jëm leen ci taxe nag laa leen jëme, waaye lan laa leen di wooye, ci naka laa leen di wooye, mooy bil ilmi wal ibada. Ndax buñ seetloo am na ci majmuwa bi si Abdou Lahad moo loon lettre boo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko bind. Boo demee di nga ko ci fekk, yonente bi joom moo ko bind. Bokk na ci lam ko ca wax mooy wastaxil bi tarbiyati al muridina alladina aasartahum bi tadrisi wal iqra. Mooy murid yi nga jamonoonteel na nga leen tërbiye te jaare ko ci jàngale nag, ci jàngal leen. Moo tax Sëñ Tuubaa képp ku masaa ñëw ci moom li muy jëkkee yow mooy jàng loola xam-xam. Sëñ Basiir loolu la wax: awwalu ma yaxuduhum bihi, mooy li muy jëkkee ak yow mooy dalay jàngaloo xam-xam. Te loolu seetewu ci woon kenn. Dinaay nett li loo xam ne mi ngi ci xayaatu al murabbi al hakim bu sëñ Cheikh mu sëñ Muntaqa wax na ko ca. Damaa jàpp page bi mu ko wax, waaye wax na ne sëñ Muntaqa waajuram moo ko nettali ne sëñ Basiiru moo nettali sëñ Muntaqa ne ko sëñ Basiiru mag ma ne maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee ci sëñ bi, sëñ Tuubaa Risaalatu Ibnu Abi Zeydin la ko njëkk a jàngaloo. Risaala foofu dañ ci jàng lu bare bari. Maam Cheikh Fall ku bari xam-xam la woon, xëy na bëgg gi mu bëggoon Sëñ Tuubaa moo mëdd xam-xam bi ba kenn xoolut ci moom wàll googu. Waaye dañuy gis ni itam ne sëñ bi kon seetewu ci kenn. Ginnaaw maam Cheikh la jàngaloo Risaalatu Ibnu Abi Zayd, kon kay keneen ku mën a doon ci gaañi boo ñëwee mu jàngaloo la. Da nga ci yëg itam ne kon ni ma ko waxee, sëñ bi seetewu ci kenn. Maam Cheikh itam da nga yëg ne kon moom it jàngoon na lu bari doog a ñëw, ndax Risaala Ibnu Abi Zayd kenn du ko tàmbalee, Risaalatu Ibnu Abi Zayd kenn du ko tàmbalee am njàng. Kon Sëñ Tuubaa bi mu wooteem bi ci loolu la ko lal. Sëñ ma dem mu baax ma moom njaareem wax na ne sëñ bi waxoon na ko, ndax dafa am ay jamono mu bëggoon a bàyyi njàngale mi, waaye sëñ bi da ko wax ne ko na nga dellu ci di jàngale te xam ne man de sax dootuma jiital ci kanam aw nit, dootuma taqdim, dootuma jiital ci kanam aw nit ku jàngul. Dañuy wax seexal mooy jiital aw nit, nit ci kanam ay nit mu jiital leen di seen jëwriñ, loolu dootuma ko def koo xam ne jàngul. La lox sëñ ma dem. Buñ seetloo itam dafa wax ne moom dafay jihaad, inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa, mooy jihaadi xam-xam la doon def moom sëñ bi. Buñ seetloo même wirdu tariqal muridiyya mooy wirdul maaxuus, jàng xam say farata, loolu ab ponk la ci, sart la ci boo xam ne mun ci ñàkk. Ki koy jël faw mu jàng xam ay farataam, loolu mun ci ñàkk. Loolu it da cee laabire ba tey moom sëñ bong, alayka yaa muridu bi taallumi fa innahu mutahhirun min zulami. Lëndëm yi ne ci sa xol, lëndëm lëndëm yi bàkkaar yeeg tër-tër yeeg taq yeeg yooyu, xam-xam rek moo ko mën a setal ci yow. Xam-xam mooy làmp bi nga xam ne moo lay niital yoon wi. Dinaay wax lu baree bari ne murid bi buñ ko misaal ci ab oto, oto mënta ñàkk gasoil, gasoil boo xam ne moom lay doxee. Gasoil boobu mooy zikru yi ngeen gis, mooy xasida yeeg alxuraan jeeg tudd yàlla yi ngeen gis ci yoon wi yëpp ba ci maaxoosa yooyu mooy gasoil bi nga xam ne mooy tax sa xol mën a dox vitesse bu gaaw. Waaye nag oto du dox rek te amuti làmp. Surtout imam Ibnu Atala Sikandari day wax ne alkawnu kulluhu zulmatun, maanaam adduna bi lépp ak lëndëm la, genn leer rek moo fi ne, mooy leeruk suñu borom tabaaraka wa taala. Làmp boo xam ni oto boo xam ne day dox ci biiru lëndëm nag, yor gasoil bu doy di fitti daw ay xel, bu yorti làmp rek faw mu dugg ci pax. Làmp bi mooy lan? Mooy xam-xam. Sëñ Tuubaa dañoo defal lépp, defal nañu ay azkar yoo xam ni day def gasoil ci sa xol, ngay dox dox bu gaaw. Waaye defal nañu itam xasida yi xam-xam yoo xam ni ci ngay xame yoon wi nag. Xam-xam mooy tax nga xam fi ngay jaar. Waaye oto itam du dox rek te amul ku ko yor di ko guider. Ab sëwër mun ci ñàkk, mooy sëriñ bi. Faw nga am sëriñ boo xam ne it moo lay guider. Boo yoree oto rek yor say làmp di tëlëx tëlëx te amul benn sëwër bu koy guider, léegi mu mbëkk miir wala mu mbëkk feneen. Yàlla yàlla musal ci loolu. Moo tax murid bi yooyu yëpp benn mun ci ñàkk. Sëñ bi da ko wax wax ju leer, dafa wax ne bayit yi ma waxoon alayka yaa muridu bi taalumi, boo demee ca majmaa ba mu koy sarxo dafa wax ne murid bi nga xam ne jël na wérd te xàmmeewul faratay yiñ digle du ko def, yiñ tere du ko bàyyi, xamu ko, di def rek ay zikkaram di dem, nee na kooku du bokk ak mukk murid bi nga xam ne dafa xam yiñ tere, xam yiñ digle, mu di ca def kem kattanam, di moytu yañ tere kem kattan. Nee na ki xam ak ki xamul duñ bokk, kee mooy gën fuuf. Loolu la sëñ bi wax, mi ngi ci majmuwa bi. Xupp na nu itam ba tey, nee na nu murid yépp digal naa leen ngeen jàngi seeni farata, ku ko ci def boppam la ko defal, ku ko defut nag falaa yaluumanna illa nafsahu fil axira. Bu ñëwee ba yowmal xiyaam bu mu yedd ku may boppam. Te nun yowmal xiyaam ni ma ko waxee, Sëñ Tuubaa suñu yaakaar yépp ci moom lañ ko aj. Soo demee ñu ne la yow sëñ bi kat neen laa yow kat lam la digaloon gannaaw defoo ko, seetal yow feneen foo ne yow mënoo bokk ci murid yi, yow bokk ci. Am loolu da nga am jafe-jafe bu rëy, yal na yàlla musal ci loolu. Yaa nun moom boo gisee murid yi seen xel dafa dal ci lépp, te fiñ ko teg mooy bëgg bu ëllëgee rek moom bu ñu gisee sëñ bi rek suñu affaire baax. Te man ngaa dem mu ne la bu fi ñëw sëñ bi daanañ wax ci net lii ñu net li daanañ wax ne nit dana ñëw ëllëg ànd ak mbooloo mu bari, mu ne ko yow sa bopp bu fi sa tànk jaar na mbooloo mi agsi, waaye yow bu fi jaar, bu fi jaar. Ne nit dana ñëw ànd ak mbooloo, mu ne ko yow mën ngaa agsi waaye mbooloo mi bu ñu fi jaar, te ñëpp bu fi kenn jaar ci ñoom. Ndax li ko moo xëy na moom daana def lu baax waaye dawu ko digal mbooloo mi. Ñee itam mbooloo mi xëy na ñoo doon def lu baax waaye moom nekku ci woon. Sëñ Tuubaa itam wax na ci loolu lu bare bari ci digle ko, fa saari'u bil ilmi ajmaina wala lil ilmi ajmaina, ak yu bare bare yoo xam ne bu ñu ko toppoon day gën a gudd. Wax na itam ne kamaal mooy ak mat, ak mat dëgg-dëgg yaa ngi ko mën a amee ci xam-xamoo jiitu. Waalam bi anna al ilma wal amala ka adabin tuksibuka al kamala. Li lay jox ak mat, kamaalul ubudiya, kamaalul maarifa, kamaalul xubbi wal ishq, wa kamaalul imaani billahi, kamaalul ixlaas, yooyu yëpp kamaalaat yooyu noonu li la koy may, sëñ bi dafa wax ne la ci jiitu mooy xam-xam ak jëfe ko ak ay teggin. Ñett yooyu moo lay jox ak mat, moo lay mën a may ak mat. Maratib yi itam dafa ba muy wax ne in taqsudul maratib al aliya fastaamilu bi hadihi al wasiya, su ngeen bëggee am daraja yi, su ngeen ca bëggee àgg, da ngeen jëfandikoo lii ma leen di wax. Te lam jiital mooy alaykumu bil ilmi, doog caa teg wal xayaay wa shukri wal ixlaasi wa saxaay. Loolu moo doon ay dénkaaneem. Dénkaaneem yépp buñ ko doon topp, loolu moo ci fees. Wax na ne bul bàyyi mukk bis boo xëy suba ba ngoon te xamluwoo looy defit na nga ko teg ci kaw aw xam. Mel na ne xaw na noo guddal, waaye mën na ma taxaw foofu rek. Sëñ bi wax na xam-xam yi am njariñ. Bu ñu wax xam-xam it, xam-xami sharia moo jiitu. Wax na ya ci jiitu mooy xam-xam, lim na ko alquran ak tafsir ko ak tawxid ak xadis ak yu demee noonu. Waaye waxaat na itam ne naafiuhu alladi alfata taallama lillahi jalla waxdahu wa allama. Li nga jàng ngir Yàlla, jàng ngir Yàlla, nga xam ne Yàlla kese moo tax. Bul jàng ngir bëgg a am liggéey ëllëg, wala bëgg a doon ab ministre, wala bëgg a doon jiite gouvernement wu école bi de, yooyu bu mu tax ngay jàng. Da nga jàng rek ngir Yàlla, lillahi jalla waxdahu wa allama. Al ilmu ma aksaba xasiyata al alim, fa man xala minha fa jahilun mulim. Waaw, bal naafiu al ilmi alladi qad allama fatan uyuba nafsihi fa alima wa jarrahu lilsabri walsaxaayi walxilmi walixlaasi walxayaayi walsidqi walxalwati waltafakkuri bilqalbi walnadari waltadabburi wa li taxalluqin bi xulqin xasani fi sirri wal jahri bi xeyri ixani. Yii mu wax ni nga xam ne moo war a tax ngay jàng, boo seetloo yépp mooy tasawuf, mooy tasawuf, mooy li ñu tudde ak taalibe fii. Sëñ Abdul Xudoos mu baax ma, bu damaa gis ak tasawuf léeg-léeg ak taalibe moom la daa firee ak taalibe. Am na bayit yoo xam daanaka wax lu bari: laysa tasawufa lubsu suufi tarqauhu wala bukaauka in ganna al mugannuuna wala siyaaxun wala raqsun wala tarabun. Yooyu tasawuf foofu ci bayit yooyu bu ko masaa di firi, da koy firi ak taalibe. Kon xam-xam bi am njariñ mooy xam-xam bi nga xam ne moo lay xamal say sikk, di la defaral sa xol, di la def ba nga maneeg sunu borom tabaraka wa taala, ba nga àgg ci ngërëmul Yàlla subhanahu wa taala. Te loolu mooy lépp. Nit ki saa yoo demee ba sunu borom nga neexoog moom, nga am Yàlla, boobu ñàkkuloo dara. Ki amul tus kay mooy ki ñàkk Yàlla. Sunu borom, Sëñ Tuubaa dara wax ne saa yoo xamee ne sunu borom doxale na sa digganteeg sa borom, bu fekkee baaraas dox na fi, loolu mooy mbugal mi gën a tar ci kaw suuf. Waaw, wa tardu an baabil ilahi wal xijaab ashaddu min kulli garaamin wa adab la Sëñ Tuubaa. Mbugal mi gën a metti, gën a tar, mooy baaraas dox sa digganteeg sa borom. Baaraas boobu saa yu dajji koo rek, àgg nga ca xéewal yi gën a loolu loo mën a ñàkk ci àdduna, looloo ko dàq. Fa laytaka taxlu wal xayaatu mariratun, wa laytaka tarda wal anaamu gidaabu, fa layta alladi bayni wa baynaka aamirun wa bayni wa bayna alaalamina xaraabu, ida saxa minka al wuddu fal kullu hayyinun. Moom la waaje waxoon soxna su baax sax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Masha Allah, tabarakallah.
Yow de sëñ bi, li nga wax moom tontu nga lépp, te itam li nga wax daanaka daal nay leer leeraay boo xam ni amu ajowut yokk lu am solo. Xam naa bu dee mag ñi moom, ni nga xam noonu la leen xam-xam jariñe woon ci seen digg ak sëriñ bi, loolu moom lu fés la. Ndax xam nga xam-xam moo lay may nga mën a jariñu ci sëñ bi. Xam nga teggin yi nga war a ànd ak sëriñ bi rek, nga xam ne moo lay may dara, teggin yooyu boo xamul doo ko xam. Teggin yi nga xam ne moom nga war a sàmm sa diggante ak sa boroom, xam nga wax danay wax lu bare bare ne ak taalibe bu doon jëmm, jëmm ji mooy sariya ju tegu ci alxuraan ak sunna, waaye ruux gi nekk ci biir jëmm ji mooy ay teggin. Secret bi nag mooy ak bëgg.
Waaye ruux googu nga xam ne daanaka mooy jëmmal ak taalibe, muy teggin yooyu, teggin yooyu boo ko xamul doo ko mën a sàmm. Mag ñi nag ñoom ñëpp, ni nga ko waxee, ñoom ñëpp ay borom xam-xam lañu woon. Man xawma ci ñi àndoon Sëñ Tuubaa mag moo xam ne ab jaahil la, xawma ko ci ñoom. Koo xam ne jaahil la, nga xam ne xamul dara, kooku xawma ko ci ñi àndoon Sëñ bi. Wax dëgg Yàlla, ñi ci gën a ànd jàpp li ñuy wax daanukate, li ñu ci gën a daanukate, ñooñu boo seetee ñoo ci ëpp na xam. Ku mel ne sëñ Bay Saar masalan, nga xam ne moom dañuy wax ne bi muy ñëw ci sëñ bi moom salma siita la doon bàkkoo. Salma siita mooy du delloo laaj, fànn yépp foo ko laaj mu tontu la. Salma siita, xam nga loolu mag ñi dañ ko daa bàkkoo yu mel noonu. Kon mag moo xam ne ànd naag sëñ bi nekk ab jaay, loolu xawma ko coon. Xam-xam boobee nag moo leen dimbali ci sëñ bi sax ñu mën cee jariñu, ndax mooy tax ñu xam xàqi sëñ bi, xam war ma ji mu war a am. Li tax xëy na sëñ bi di ko laaj mooy suñ jamono ji daanaka ñi xam ñi ci bari dañuy jëm ci ak weddi sëriñ. Loolu nag ak réer la, du xam-xam wala xam as tuut ci xam-xam. Boo amee benn tomb ci xam-xam, waaye bu fekkee da nga am xam-xam dëgg-dëgg moom da ngay wormaal sëriñ, ndax saxaaba yi ñoo gënoon xam ñëpp, te gis ngeen worma ji ñu joxoon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ci ñoom la ñuy jànge ak taalibe. Kon xam-xam ak taalibe du lu am tanaqud, lu ànd la, lu bokk la itam. Loolu laa ci mënoon wax. Xanaa sëñ Fallou xëy na bu ñëwee.
Jërëjëf, leer naa am na solo.